Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi ànd ak siyaar ak jaajëf ak ngërëm ak sàkku ñaan. Mandiaye Kébé moo ko jiite ak jarbaatam ak waa Fass yëpp, ku koy imaam ak rakam, ku koy imaam, ku koy borom buntu kër waa Fass ak Kofi àgg. Xar ñii xarum Seexu Thiénaba, li ko sabab it mooy bàyyi Maodo Kébé. Te ñu wuy si ko, waaye daa jóg boot ay loxoom, ñëw ca pénc ma, toog, woo ñëpp toog, mun leen: waxuma tollu àllarba, waxuma daayira, loolu mi ngi dox, ñu ko doon doxal nañ ko doxal, waaye xarum Seexu Thiénaba laa bëgg muy jóge fii dem ci loxol koy Seexu Thiénaba. Mën naa ko, waaye nu bokk mën a gën a rafet, nu bokk mën a gën a rafet, ndax góor ak jigéen, ma nga ndaw, lu ci waaye man di ko def. Loolee di am, di am, di am, di am, di am, di am, ba yaa dogal si Ibrahima matal ña ca topp, topp ca ba sa jataay bi ci tënk. Bu Yàlla dogalee Baye Modou dem it ci saayir, kii moo téye lépp, téyel ko ay magam, téyel ko ay rakam, ba noppi nag wax la bàyyi mu wax dëkk ba mi ngi nii, lu ci waay man, lu ñu def, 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 mu jël xaalisam, seet xar yi yell nga xam ne mën nañoo teg bët, jënd ko andi ni waa dëkk baa def lii. Waa dëkk bi xam nañu loolu. Mënoon naa jënd xar andi, mënoon naa yónnee mu ñëw. Yi gën a bari ci at yi sax du ñëw, yoonu da ko fekkee rek mu war a dem Dakar, jaar ci ñëw ñëw, waaye da ko daa def ba noppi yebale ñëw. Moom nag moo lay nuyu ak waa Fass gépp, nuyu bu ànd ak cant ak ngërëm, mu dale ca mag ña ak diine ji ak jom ji ak pas-pas bi. Yaakaar naa ne Fass ak Kofe, diggante sëñ Thiénaba Momar Tall ak sëñ Ibrahima ba fi ñu toog, da nga koy leeral waaye kenn du la ko leeral. Da nga koy leeral waaye kenn du la ko leeral. Waaye nag ubbi buntu nga teg sa ñaan mooy waral kàddu yii. Ñu ngi lay ñaanal nag yaram mu gën a wér, xel mu gën a dal, di la wane teraanga ji, jëmm ji moo feeñ, waaye yéen nañu junni xar yoo xam ne dañ koy boole teg sa loxo ngir Yàlla ak Yonent bi ak toogaay bii nga xam ne Yàlla moo la fi teg. Te it du lu nit di def, du lu nit di dindi. Yàlla mi moom nit di ko def, moo koy def, moo koy bàyyi ku ko soob, moo koy wuutal ku ko soob, moo la fi wuutal nag. Wuutal gi nag Yàlla na gën a sedd, Yàlla na gën a barkeel. Waaye nag njaboot goo xamante ne yaa ngi leen di ñaanal, na ci njabootu Baye Modou Kébé gën a bokk, na ci Fass gën a bokk, na ci ko góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ndax yéene ji Baye Modou ubbi woon ba tey mooy nekk nii. Ñii nag ay jarbaat lañu, ay taalibe yu bokk di ay taalibe, ay xarit ak wëllëre. Lii rek laa daan ubbee kàddu gi, mu dugal ci ñaari kàddu nag, ku ci dugal door a dugal. Waaw.
Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, waaye maa ngi lay ñaanal ci sama maqaamam baay. Man bi may jël xilaafa gi, tiituma, indaale wu ma tiitaange, toogaale ko, billaahi amul. Waaw, indaale wu ma tiitaange, ndax man nit lu mu xamadi, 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 boppam du ko ump mukk. Waaw, dinaa la sant, dinaa la gërëm, dinaa la ñaanal. Ndax lan? Danga ma dëggal, danga ma dëggal ak a wér. Te sa làmmiñ musu cee jóg. Ba yow mii yaay sa bunt ci Mandiaye mii. Waaw, at mu jot mu indil ma xar mi. Loolu nag Yàlla du ci nekk ak jàmbur. Waaw, man Su ma neexee ma dukkat ci géew bi te bàkku. Man Yàlla dama may. Moo ko laq, duma ko déey. Man sama borom may na ma. Ba juddoo ba tey musuma ngàbb sama kurus gi ba laaj Yàlla mbooloo. Musuma wedd sama kurus gi ba àggal di laaj Yàlla xaalis. Musta am. Li ma mas di laaj daal, Yàlla bu ma Yàlla xañ sama maqaamam bàyyi. Képp. Foofu laa mas di yem ak sama turu Yàlla. Te it lay gàllankoor doomi soxna, xawma ci àdduna fu ma ko defee mbaa fàtte naa ko. Am naa dëgg de. Lay gàllankoor doomi soxna mooy dangay tooñ Yàlla wala nga weddi waliyu. Benn seexu Canaba musu fee jaar ma weddi la. Waaw. Seexu Canaba moo fi joteel, dama bàyyeewul ormay góor gu mag. Te du ma nangu ku ci def loxo. Billahi lasi laa ilaha illa huwa. Waaye man du ma yàqal seexu Canaba mukk. Moo ko gàll déedéet. Waaw. Tabaski mii ma njaay di ko indi, am na lu ci dolli ko te yëgu leen ko. Xëj na Sëñ Seexu yëgu ko. Waaye kër gi fu ma dabe ma téléphoné ko. Te kër gi li ci sukk di ci añ di ci reer, ba fi sama baay jógee ak tey, sukkuñu fi, añuñu fi, réeruñu fi. Man 20 nit ñi ngi añ ci kër gi di reer ci kër gi. Waaw. Leen ma dem ba yàgg mu ne ma ñebb dab, ma woo ko, mu wuyu wuyu gu neex, wallu wallu gu gaaw. Woo Omar Si, mu wuyu wuyu gu neex, wallu wallu gu gaaw. Li ci dolli ku ci man bariwul. Waaye Tabaski mii, li ci Yàlla di def ci kër gi la ne, nekkul ci man. Wax naa dëgg de. Ah, xanaa may buntu bi. Waaw. Lii xew ci kër gi, ci kër gi la nekk. Waaye nekkul ci man. Man ab gardien rek laa. Am na ku fi indi démb am xar, jënde ko 1 million. Waaye dama ko yónnee Wura Madiw. Waaye ma ko Yàlla mayee, sama mi mooy doon Tabaski Seexu Canaba. Da nga ci jublu, duma la ko xañ. Te kat, Sëriñ Seexu, li ma mën a ñaan de, 6, 70 at.
Léegi nga gën a mën a ñaan.
Ah?
Ba nga mën a ñaan, yaa gën a, xanaa gën a mën a ñaan.
Nee na léegi nga gën a mën a ñaan.
Dama, fu ma ko waxee woon ci Kajoor, dama leen ne, ah, yéen sëti Amari nag sàggan ngeen ba Seexu Amadu taxaw ci seen kanam ca digg mbooloo ma. Billaahi. Man leen, ah, sàggan ngeen ba Seexu mo Ibrahima Seck taxaw na ci seen kanam. Li ma war a def ci moom, bi ma koy def, atif la Yàlla yónni ci man, ma gisal ko saa bopp, waxal ko saa bopp, woo ko, mu dikk toog, ma def ko. Waaw. Maa wedd, wax naa dëgg de. Maa wedd sama tur Yàlla ba àggal, di motle say nelaw ca saab saal. Yàlla ngi may dégg de. Te di nelaw su woyof. Mu daa dikk ni suuf ci sama kanam, dikk ni ma: "Ba Asan." Ma ni ko: "Ah." Mun ma: "Damaa bëggoon nga jox ma itlaaxu tariixa bi." Ma ni xeppet, daal di jël sama portable ni ko: "Kaay te muy léegi." Mu dikk ni groupe sukk, ma ni ko: "Kaamil bee bi tege ci ka make booye boo jox ma ko." Mun ma: "Gëm naa li ngay bëgg a wax." Ma ni ko: "Toog nga fii laaj ma itlaaxu tariixa bi." Mun ma: "Ba Asan, mbaa bi ma la ko laajee gàntu woo ma?" Ma ni ko: "Déedéet, Sañuma ko. Te billaahi wallaahi watallaahi, bi ma koy jox itlaaxu tariixa bi, yére bi mu sol, ñaw yi lépp or lañ ko def. Li nga am, ab juddu mayu la ko, sa sikkatu Yàlla mayu la ko, sa pas-pas ak sa yitte ak sa taxawaay ci Seexu Thiénaba moo la ko may. Wax naa dëgg de, wax naa dëgg de. Waaw. Xalifa Sidna Limaamul Mahdi, dama faa dem ca siyaar ba, Fuuta gépp bokk toog, ma développé wax Sidna Limaamul Mahdi, Sidna Seexu Amadu ak i taxawaayam. Ma ñibbi si am ñetti guddi, mu woo ma ca fajar. Yàlla ngi may dégg de. Ne dinaa ko ñii. Ni ma Sëñ Asan, ma ne ko waaw. Mun ma xilaafa Sidna Seexu Amadu, ma ne ko waaw. Mun ma xàpp gi mi ngi ci sa ndigg. Billahi moo ko wax. Ma ne ko dama la koy delloo di ab taalibe. Ah, Yàlla war na la ko. Yow waruma am loo yëgul. Xilaafa Seexu Amadu, ma ne ko ah, mun ma xàpp gi mi ngi ci sa ndigg. Waaw, waaw. Waaye Kebe, naa la ñaanal de, naa la ñaanal.
Boole waale ci sama njaboot bu sew gi.
Tout mënuñoo génn. Waaw, mënuñoo génn. Waaw. Yàlla na nga barkeel. Yàlla na nga barkeel rekk am solo. Waaw. Maajo, xar mi, lu xar yi bari bari, na nga ko yóbbu ci ëtt ba.
Baax na, incha Allah. Dégg naa la bu baax. Incha Allah.
Jërëjëf Kebe. Jërëjëf. Su ma dee wër ci réew mi, di wër ci réew mi ba àgg ci kër go, mu ne, su ma dee wër ci réew mi ba àgg ci kër goo xam ne gi muqaddamu Cheikh Thiénaba dafa nekkoon te pas-pas ba manqué, damay jàpp ne kër ga daa gent. Du ma ko nemmi ko, du ma xool, du ma seet. Waaw.
Baye Modou de këram géntul. Ma ne Baye Modou Kébé. Këram géntul de, Cheikh Thiénaba rek.
Ah, laa ilaha illallah. Maa ngi fàttaliku.
Ma ne li ma bëgg. Bis boo demee ba jot gi may la ko ak wér gi yaram gi, nga ñëw fa yendu fa añ ak ñun, dugg ca xabru ba ñaanal ko. Incha Allah.
Yow de loo bëgg daa war a yomb. Loo bëgg daa war a yomb. Waaye man sama habitude du dugg ci taalibe di ñuy këlëf këlëfi. Bokkul sama programme. Dugg ci taalibe yi ñuy kërëf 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 ba jàll ci ñoo xam ne ñu bala ñoo am loola añee dañ koy lebi. Waaye loolu dalaa war a yomb. Waaw.
Boo ko mayee ndigal nag moom dana xool.
Waaw, ma xool.
Dana xool moom bis boo taamu. Bu ko yëgee.
Waaw.
Day bis boo xam ne.
Xalifa.
Yoon wi mag ñi jaar tracé ko, ca lay nekk. Ku ko wàcc, ma wàcc la ak saw yoon. Te tegu ci yoonu mag ñi.
Lii nga wax nii.
Waaw.
Moo seex fees sama xol bi dal.
Loolu laa leen ko waxee de. Buñ delloo, buñ demee ba sukk ba yowmal xiyaam, ba sukk ci kanamu mag ñi, ku yey jël.
Yaraange du am.
Waaye balaa, waaye fii yoonu mag ñi, kenn mënu ma koo wàccee.
yoonu mag ñi, Billahi duma ko bàyyi.
Lu ma bokk yow, boo ko wàccee ma jéggi la dem.
Loolu laa bëgg a dégg.
Waaye duma la ci topp.
Nga dëgg de. Man mii nga ko wax, maa ko neex a wax. Man mii mu ko wax. Ma sang Siini Géey dani dina fi ñëw. Waaye li ma yëg mooy Ndakaaru gépp la bëgg a màbb. Sang Siini Géey, xalifa ba, dana fi ñëw.
Waaw, xam naa ko.
Ah?
Man xam naa ko.
Buy ñëw, di nga ko yëg.
Incha Allah.
Waaw, ndax kooku dana fi ñëw daal.
Incha Allah.
Waaw.
Yal na la barkeb tariixa bi topp, barkeb diini ji, barkeb alxuraan, barkeb yontu Yàlla Muhammad, barkeb salaatul fatiha, barkeb kurus. Waaw, yal na la Yàlla dimbali. Waaw, Yàlla bu ci Yàlla yéex. Barkalla. Mais dem wurama di no fexee dem mii yeewal ma ko ba bés ba nga jéggal ma ko. Léppam ci sa loxo. Bismillahi.
Maa jooju yéen it la ma leen wax ne lu ngeen la xasu dooli leen ko. Amin allahumma amin allahumma.
Laa ilaha illallah kabiru.
Allahumma amin.
Yal na leen Yàlla dimbali.
Amin.
Kebe.
Jërëjëf.